شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la ajjuma 27 ci safarul xayr, muy weeru digg gàmmu, di ñaareelu weer ci atum 1447 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 22 ci weeru ut ci atum 2025. 27 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci ajjuma ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Ajjuma ju nekk sopp nañu ko ca bëreel julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ko ca jàng suratul Kahf. Ñaanuk bis bi: yow sunu boroom, yàlla na nga ma jéggal, yàlla na nga jéggal samay wayjur ak way gëm ñi bis ba ngay taxawal rek ga. Rabbana xfir lii wa li walidayya wa lil muminina yawma yaqumul xisaab. Rabbana xfir lii wa li walidayya wa lil muminina yawma yaqumul xisaab. Xadiisu bis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku ma fenal te tey ko, na waajal ab jekkiwaayam ca sawara. Xadis bi Buxaari nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man kadaba alayya mutaamida falyatabawwa maqaadahu min annaar. Rawahu lbuxaari. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h39, 5 waxtu yu tegal 39. Tisbaar 13h37, benn waxtu bu tegal 37. Tàkkusaan 16h37, 4 waxtu yu tegal 37. Timis 19h28, 7 waxtu yu tegal 28. Gee 20h39, 8 waxtu yu tegal 39. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h54, 6 waxtu yu tegal 54, di so 19h24, 7 waxtu yu tegal 24. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
يا من شفاني يا من
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.